Maanaam nu mu demee, man dama toog fii barka démb ci ay midi, xale bi ñëw fii nuyoo, fekk ma toog ci pliant bi di jàng kaamil bi laa yoroon di jàng. Mu daal di may nuyu, ma satagal ka ni ka toogal. Mu di mu ne ma: "Waaw papa, man li may andi woon mooy dama fi ñëwoon comme kilifa, ma bëggoon nga gunge ma ci kër Mbay Jaañ, soxnaam ak doomam, ñoom laa amal affaire. Ma bëggoon nu dem, comme police nee na boo ma fa tegati sama tànk, ma bëggoon nga gunge ma, nga teemaye ma, ma wax ma balu leen àq rek ba ñu baal ma, ma mën a ñibbi Ndakaaru. Lii moom fa yëkkati." Man ka garaaw noonu dem, fekk ma yëkk sama mbubb nii, ma daal di koy wékki, daal di sol, nu dem. Bi nu yeggee, bi nu ñëwee ci jubbun kër bi, ndaw si maire bi gis nu, daal di ni: "Bismillah, yegg si leen." Moom na daal di yéeg ci escalier yi. Bi nu yeggee, ñu toog ci salle bi. Man ko: "Waaw, man de li ma yëkkati woon mooy ngóor si dafa ñëwoon ni naa ko gunge mu balu si àq en tant que ilimaan, moo tax ma ñëw, ndax dafa bëgg ñibbi Ndakaaru te nee na police da ko interdit fii ni bu mu fi tàggate tànk. Loolu moo ma yàkkati." Mu ne ma: "Loolu de bu amee mën naa ko baal ndax jullit laa." Lii paase wunu fii de. Ma daal di koy balaa xam ne daal di génn, ñu jaar fii, ma romb sama bunt kër, continuer. Fo loolu laa ci am. Loolu rek la ma wax. Xaw ma woon camp bu ñu am, daf ne ma rek dañ ma dañu amoon ay kii ba ñu yóbbu mu police. Léegi police nee na ba ma fa tegati sama tànk te dama leen bëgg balu àq.